Maanaam mën nañoo wax ne à 100 % du yëfi maire yi, waaye maire moom pour li fi nekkoon, ku nekk xam na ne baaxul. Li fi nekkoon grille abreuvoir bi fi ñëwoon. Léegi lii barki Dembo Ndiaye 600 000 francs la ci maire def pour rek bëgg rek maanaam wàllu salte yeeg yooyu bañ a duggati ci kii bi. Di la jaajëfal, monsieur le maire, vraiment ci taxawaay bi, di rafetlu tamit taxawaay bi. Ne moom balaa dem fenn ci marché Ndoumbé Diop lay njëkk mu ñu wane li mu bëgg a liggéey ci Njaareem ba pare. Vraiment di la jaajëfal, monsieur le maire, bu baax a baax. Commerçant yëpp kontaan nañ ci yow.
Marché Ndoumbé Diop tey jii ci altine bi, ci kàddu sant ak ngërëm lañ teeroo ki nga xamante ne nii mooy le maire de la commune de Diourbel di Malick Fall, gannaaw bi mu commencé lancement opération de curage yi ak camion nacelle bi ne marché Ndoumbé Diop la koy tàmbalee. Ñu déglu monsieur le maire.
Lii fi am nag daaw dafa metti woon. Seetlu leen bu nawet bi ñëwee fii nay toog 2 mois, 3 mois yi nga xam ne kenn du liggéey. Ñoom ñëpp affaire bi metti ci ñoom. Ñu ne ren nag nañ teel a jël suñu ay dispositions, parce que canal yi bu fattee kenn mënu koo dindi de l'extérieur, ci biir rek nga ko mën a dindee, te loolu camion hydrocureur moo ko mën dindi. Ñu daan loué nag ay 300 000 francs, mais ren Yàlla def ne am nañ ci bu bees tàq ba nga xam sax yeneen régions yi ak yeneen communes ñu ngi ñaan Yàlla ñoom te bu ñu bëggee ñu loué leen ko. Beneen bi aussi mooy grille avaloir bi, moom aussi daf daan sonn lool di dugal suuf. Ren nag defar nañ ko. Di wax nit ñi tamit vraiment li ñu seetlu ren, chaque fois ñuy curé nañ jël ay saaku ak ay xar yu demee di ko dugal ci canal yi. Loolu nag du ñu yombal liggéey bi. Kon duñ sañoon nag nit ñi tamit niñ koy curé ñu bañ a moy tamit di ci def ay mbalit ya nga xam ne dindi ko du day jafe. Di lancer message bi loolu ci mbir mi. Oto bi nag bu ñëwee na ngeen xam ne ñun moomuñu ko, man personnellement waa Diourbel ñoo ko moom, yéen a ko moom, seen alal la. Kon yéen ñooy na xam nan lañ koy utiliser, carburant bi ci nekk ak personnel bi yëpp mairie bee ko moom, mairie bi moom mooy marché. Kon te bu ñëwee na ko ñëpp jariñoo. Moo tax ñu ne dañ koy lancer, population Diourbel yëpp xam ko, waaye marché lañ koy lancer ndax marché moo gën tax ñu jënd ko. Bu weesoo nag quartier yi dinañ fa dem curé quartier yi fépp fu nga xam am na problème ndox tamit, suñ ko tiiree ba pare bu desee moom mu ñëw manque ko, ndax am na ndox fu muy toll machines yi duñ ko mën a xëcc. Kon loolu buñ ko ñëwee créer ko ba mu ñëw ñu lancé ko ci marché ànd ko commerçant yi, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal nawetu jàmm. Léegi li am solo nag leneen mooy marché bu dee lii rek mën naa assurer, ñun mën nañ ko gérer, mais problème bi ndox mi day jóge ci dex bi di ñëw ci ginnaaw. Loolu mooy jafe-jafe bi, muy jaay ci ateex di jaar na la di ñëw. Tant que loolu daggul fii du neex a régler. Ñu ngi ñaan Yàlla nag di ko wax ci état bi ñu gën ñoo jàppale ci dex bi. Dex bi bu ñu ko curé xëcc ba mu xóot rek ba ndax mi gënul ci dex bi dina régler problème bi. Fii tamit ndox yi di dem mooy exécutoire yi, moo xam côté kambi suuf foofu tamit bu yàqale ko rek ba ndox mi ñëw mën fa dem rek duñu am jafe-jafe. Mais ndox mi bu xasee génn fa ndox mi di dem bu seeree mbaa mu teel a fees, lii liñ ko curé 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 ndox mi dootu mën a dem, day def ay retour. Loolu nag état du Sénégal lañ ciy sàkku, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñu ngi ciy liggéey ak préfet, di ko remercier moom it, di ko nuyu ak gouverneur, ñoom ñi nga xam ñoom ñooy affaire inondation yi, di ak sapeur pompier yi aussi ak waa ONAS. Ñu ngi ciy liggéey, dinañ ci am réunion jeudi pour jéem a xool nan lañ ciy àndee. Mais en tout cas daal li ñu mën a xam daal ci gàttal, ñun jël nañ say disposition, équipe municipale bi ànd ko ak délégué. Chaque fois fii am jafe-jafe nu mu gën a gaawee dinañ ñëw taxaw ànd ko ak population yi pour que vraiment luñ ci war a mën def def ko. Kon nag mbir mi noonu rek la, di ñëw di ci communiquer ak ñëpp, di santaat ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax lii bu ñu ko mënee tey waa population la. Lii tamit ñu jënd matériel bi, ñoom ñooy fay seen juuti di fay seen impôt ba lii ñu mën koo jënd seen tur. Ngeen xam nag nawet bi moom bu ñëwee moom la ñaan ñëpp di ñaan Yàlla, mais nañu xam ne dina metti, waaye bu nu booloo rek nekk benn tey waxante tey juboo dina dem. Man li may invité population yi, fépp fu am ndox nan nu oo. Am nañu sept machines yu bees, am na hydrocureur taxaw nañu. Waaye di wax tamit bu fekkee dara dafa taa, nga jël sa film, filmer ko, oo maire naan xool leen ni ndox mi mel, ni ndox mu mel, te Touba nii la mel, Dakar nii la mel, Kaolack nii la mel, foo dem Sénégal bu tawee mu inondé. Ñooñu def ay pexe pour mu jóge ngir Yàlla nanu àndandoo ooñu ñu mën a àndandoo génnandoo ko, mooy gën nga di ko photo di ko yóbbu feneen ñu di ñu reetaan, te loolee ku ñu reetaan reetaan la. Kon di invité population bi bu dara amatee nan nu oo taxaw. En tout cas ren taxaw nanu, dinañu xeex fighting ba lu nu Yàlla may ñu jël zéro inondation.
Maa ngi tudd Modou Gueye Diop, nekk délégué marché Ndoumbé Diop.
Ci liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko fi. Kon tey daanaka bis la boo xamante ne tam bis la, bisu kontante la ci ñun. Ndax li tax muy bisu kontante ñun mooy hydrocureur bi nga xam ne maire indil nañu ko. Dañ daan toog fii di ko liggéey Touba, te léeg-léeg ñu toog lu mat 3 jours di ko xaar. Te biir 3 jours yooyu day fekk ndox mi mi ngi ci biir place jàmbur yi. Ñun ñuy woote Touba, fu ne ñu woote fa di ci fay ay 300 000 francs wala ay 250 000. Te bu ñëwee dañuy def tuuti wala ñu def panne, wala bu ñëwee ne amuñu lance wala amuñu benn am na oto bi am na benn problème bu mu am. Te fekk jamono boobu tam day fekk Touba tam inondé ba gën ñoo soxla oto yi. Ñu toog di xaar di xaar ba heure bu ñëwee baax na. Kon nag léegi su fekkee maire jënd na ko indi ko fi, wax dëgg Yàlla loolu kontaan lay doon ci ñun. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sant di gërëm ci jëf ju rëy ji nga jëf. Di ñaan nag suñu borom muy suñu njiglaay bañ ban ko jariñoo. Di ñaan li nga xamante ne bi moom problème bi ñu daan am tamit suñu borom dimbali ñu bañ ko am. Comme ni nga ko waxee tamit, il faut ñu boole suñuy force, ñun waa marché ak mairie ak population Diourbel yëpp, ñu boole suñuy force, fexe ba xeex ak inondation bi, fexe nuñ ko fi jëlee. Ndax it comme ni nga ko waxee rek, il faut mu nekk travail ensemble, ñun ñëpp ñu bokk ko xool nuñ mën a fexe ba jëlee ko fi. Ñenn ñi nga xamante dañuy saboot tam ñu fexe ba bàyyi loolu. Ndax lan? Barki dem manxaari mi ànd nañ fekk canal buñ kiiree ba pare, ñoom ñi ñu sonn ci bay bëgg dee, war nañ leen a jaajëfal. Serigne Seck équipe am bi fekk nañ koo xam ne ma nga cotti jàllub suufam ci moom di tibb ba mu pare suuf ba tey ji ma ak suuf saa nga ci canal bi. Te loolu tam bokk na ci li nga xam ne mooy saboté mbir mi. Te fam na amee barki dem bi mu tawee taw bu métti bi, ndox ma parce que def na fa 2 jours mënut faa jóg, ndax boo fekk ne kiiree guñu woon canal yi. Kon buñ kiiree canal yi ba pare, niñ ci war a mën a jàppee mooy kenn ku nekk ñun boo amee suufam mu yóbbu ko ci àll ba sotti ko, bañ ko sotti ci canal yi. Loolu tam bokk na ci. Ñenn ñi, comme ni ko maire waxee, ñi nga xam ne yor ay mbalit wala yu mel tam ñuy moytu canal yi. Ndax it wax dëgg Yàlla tam dafa am loo xamante ne ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw. Su maire di génne ay moyens defar, ñun ñu sàmm ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne en tout cas daal li nga xam ne daanaka daal tey bisu santante lay doon. Tey ñaan suñu borom tam dimbali ñu comme ni ko maire waxee ba atum ren yàqu-yàqu yi wàññeeku. Ndax comme yaakaar naa su fekkente ne matériel bi taxaw na nekk disponible, bu ñu wootee ñu ñëw teel a taxaw, jàpp naa ne mën naa am jafe-jafe yi am du am. Lenn nag laa ciy dolliwaat mooy ñaan état bi tamit mu jàppale ñu ci yeneen travaux yu mag yi nga xam ne yàgg nañ ko bëgg ñun fii. Ndax ku ne xam na ne fii tamit pompe solution provisoire la, mais nag du doon solution boo xam ne xëy na du satisfaction totale bu ñu war a mën a am. Kon nag loolu tam ñu ngi ciy invité waat état du Sénégal mu jàppale ñu ci, ndax yaakaar naa defoon nañ ay étude jamono yi ba ne woon fii ak un mois 15 jours danañ fexe ba defaraat canal bi ci ak ministre Balla Moussa Fofana ak waa ADM. Loolu nag jàpp naa ne heure bi moom jàppoon nañ ne fekk mu pare, ndax waxoon nañu ko. Liggéey ba tàmbalu te heure bi ni ñu waxee woon normalement fin juillet dañu woon day pare te tàmbaleegul. Te yaakaar naa fi ne ñu parce que ñu ngi ci jëm ci début juillet, ndax weer bi moom presque dee na. Te loolu la ñu waxoon, te loolu moom amoon na ci yaakaar, waaye ba tey loolu commencé. Kon nag dañ leen cay woowaat rek ñu jàppale waat ci loolu, ci canal bi ñu waxoon dañ koy defar fii ngir reprendre canal bi defaraatal ñu ko. Loolu tam dañ leen ci woowaat ñoom état bi. En tout cas encore daal xam naa tey daal bis la boo xam bis bu santan la, monsieur le maire, sant jëf ju rëy ji nga jëf, ndax camion bi yaakaar naa li ma jël ëpp na 60 millions. Kon nag su maire bi lijjante ba am ko tam, loolu maire dañu koy santaat gërëmaat la ci ak yeneen travaux yi nga def yëpp ak yi ngay def nag ñu ngi nekk ci gërëm. Di la wax tam mbir mi nii képp la, monsieur le maire, mooy nañ àndandoo ñun ñëpp xool lan mooy intérêt Diourbel, ñun ñu ko def, te yaakaar naa yaa ngi ci. Kon nag loolu tam dañ ci gën a woo rek, monsieur le maire, di la santaat di la gërëm, merci.
Ko déggandoo bi maire bi pare, kaddu addu yi nga xamante ne nii kii di délégué de marché bi di Modou Gueye Diop yëkkati na ko, di invité tamit ki nga xamante ni mooy état et le ministre Moussa Balla Fofana, travaux yi nga xamante ni moom la leen waxoon nee nañu daat koy finir. Di leen jox la daje ci yeneen bataaxal. Jërë ngeen jëf.